Asalaamualeykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Transfert la ñuy ñëw ak ki nga xamante ni mooy kii di Abdou Diallo, l'international sénégalais. Kii di xibaar yi biral nañu ne kat fi mu ne nii Napoli ñu ngi waxtaan ak ñi di Paris Saint-Germain ngir signé ko. Fi mu ne nii waxtaan bi avancé na bu baax a baax sax. Bu ñu sukkandikoo ci kayit yi xibaar yi, Napoli dañu bëgg remplacer ki nga xamante ni mooy Abdou Diallo ci Koulibaly bi nga xam ne moom la ñu jaay bu yàggul dara. Fi mu ne nii li nga xamante ni nag moo aju ci wàllum salaire mooy li nga xam ne moom ci la ñuy gën a waxtaan. Voilà, jafe-jafe bi daal mu ngi nekk ci wàllum salaire. Loolu mooy li nga xamante ni bu ñu sukkandikoo ci kii di Fabrizio Romano mooy li nga xam ne mooy li xew. Waaye daal njëkk gi nga xam ne jàpp nañ ne ñii di Paris Saint-Germain dinañu ko fayeku kii di Napoli ci Kalidou Koulibaly, ñu ngi koy xayma entre 20 ba 25 millions d'euros. Voilà, kon li nga xamante ne mooy wàllum salaire fi mu ne nii ci la ñu nekk di waxtaan bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni mooy Elimane Franck Kanouté, moom nag kayiti xibaar dañoo biral ne dafa dal di, dégg nga, signé foofu nga xamante ni mooy ci France, ci club bi nga xamante ni mooy Sochaux. Dañ leen ko abal nag gannaaw boo xamante ni kat mu ngi woon fële ca Cercle de Bruges nekk ca Belgique. Foofu la nekk dikki depuis 2 at. Waaye nag ñu gis ne li nga xamante ni mooy temps de jeu limité woon na trop ci club boobule. Voilà, ni ki daaw sax bu ñu seetloo li nga xamante ne joué na ko ci match dafa néew lool lool lool. Waaye jamono yi ñi nga xamante ñoo di Sochaux dañoo soxla bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Franck Kanouté, ndax kat ki nga xamante ne mooy Ousseynou Thioune xam ngeen ne jógee na fa bu yàggul dara. Joseph Lopy dal di am gaañu gaañu bu grave ci li nga xamante ni mooy pré-saison yi nga xam ne dooroon nañ ko ci match bi ñu njëkk football, ci la am gaañu gaañu. Kon dañoo am jafe-jafe ci wàllu milieu bi, te ki nga xamante ne mooy Elimane Franck Kanouté nekk na koo xam ne xarañ na trop. Voilà, seetaan ngeen ko fii, woo nañ ko fii ci li nga xamante ne mooy sélection nationale. Aliou Cissé woo na ko fii ni ki daaw mu defoon fi match bu am solo. Voilà, ay relance yu ama am solo lay doon def ci jongante yooyu la. Ñu gis na depuis boobu ak léegi woowuñu ko benn yoon ci équipe nationale bi, te dara waralu ko lu dul manque temps de jeu ak blessure yoo xam ne mu ngi doon jànkuwante ak moom. Fi mu ne nii dañ ko abal ñi nga xamante ñoo di Sochaux, waaye nag ànd nag option d'achat. Kon bu fekkente ne def na saison bu baax ak Sochaux, bu dee dal na seen xel, ñoom mën nañu koy jënd. Voilà, moom kii di Elimane Franck Kanouté. Kon daal la ñu xaar ko ci li nga xamante ne mooy Ligue 2 bi, ndax transfert boobu la fii mu ne ne daal dinañ officiel. Kon foofu lay joué ci li nga xamante ne mooy championnat bu France ci Ligue 2 boobule. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax, dégg nga, Leroy Sané, moom dañ ko daal di offrir ñi nga xamante ñoo di Real Madrid. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, Leroy Sané te ñii di Bayern nag tegal nañ ko ñii di Real Madrid ngir suñu ko bëggee ñoom dinañ leen ubbil bunte ngi ñu dal di koy signé, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi di Marca. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Gonçalo Ramos, Gonçalo Ramos nekk attaquant bu Benfica. Ak jamono kayiti xibaar yi biral nañu ne Paris Saint-Germain dañoo am, dégg nga maam, intérêt trop ci moom. Fi mu ne ne ñu ngi waxtaan ak Benfica ngir signé ko. Moom nag 21 at képp la ñu wax ne la am. Voilà, kii di xibaar biral nañu ne fi mu ne ni Paris Saint-Germain ñu ngi ci moom bu baax a baax ngir jéem a defi pexe signé ko, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Kalidou Koulibaly moom dal dinañ signé li nga xamante ne mooy contrat bi ak Paris Chelsea Football Club gannaaw bi mu amalee visite médicale am tey ba lépp jaar ci yoon, signé na contrat ba. Voilà, fi mu ne ni lépp sotti na. Kon li ñuy xaar rek mooy ñu daal di koy communiquer. Voilà, amul benn communiqué boo xamante ne xam nga jógee na ci ñaari club yi. Fi mu ne nii daal dinay def visite médicale ba signé. Léegi communiqué bi la ñuy xaar te mooy officiel announcement, ñu koy xaar ci waxtu yii di ñëw. Ki nga xamante ni nag mooy Cesc Fabregas, Fabregas bi nga xamante ni moom ancien international espagnol la, ndax nekkoon na ci club bi nga xamante ni nag mooy AS Monaco. Kii di xibaar yi biral nañu ne jógee na fële nga xam ne mooy ci Monaco, waaye daal di signé fële nga xamante ni mooy ca Italie, ci benn club boo xam ne mu ngi ci deuxième division ba di Série B. Club bi nag ñu ngi koy wax Como. Voilà, jamono yi kii di xibaar yi biral nañu ne transfert boobule fii mu ne ni mën nañu wax ni presque sotti na. Voilà, ki nga xamante ni mooy kii di Cesc Fabregas day signé foofule ba 2024, maanaam 2 ati contrat lay dal di signé, moom ancien joueur Chelsea Football Club bile. Ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong moom ak transfert am foofu la ca Manchester United leeragul de, ndax kat gannaaw boo xamante ne déggoo amoon na ci diggante ñaari club yi, moom ba fii ñuy waxee position am changé wul, donte ne Barcelone ñu ngi def lépp lu ñu mën ngir jéem ko convaincre mu dem foofu la ca Manchester United. Moom Frenkie de Jong dafa làkk ndong, làkk ndong la def, nee na demul fenn. Voilà, jamono yi nag ki nga xamante ne mooy agent dal dinay informé Barcelone position ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong. Moo tax fii mu ne ni daal amaan na loolu dina nekk loo xam ne jafe-jafe lay doon bu mag ngir ñi nga xamante ñoo di Barcelone jaay ki nga xamante mooy Frenkie de Jong, bu dee moom bëggul dem. Te loolu mooy li nga xamante ni mooy position bi mu jël, parewul ngir génn club boobule di Barcelone, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Voilà gars yi, loolu fi ñu sandi woon ci tënkum xibaar. Continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.